Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.
Internautes yi, dalee nag jàmm. Campagne électorale bi door na, waaye nag ci gox bu nekk rek am na ay duel yoo xamante ni nag yu mat a taxaw seetlu la. Bokk na ci duel Alioune Ndoye ak ki nga xamante ni nag moom mooy Barthélémy Dias. Ñoom ñaar ñëpp nekk ay Tanor Boys. Bu ngeen déggee Tanor Boys, nekk ay ñoo xamante ni élément yu Tanor Dieng la, ndéem si Yàlla si nekkoon nag ab daanaka nag leader bu Parti socialiste, bokk ci ñi leen daal di nag formé, yar leen sax daanaka ci wàllum politique. Moom Tanor Dieng dëddu na tey, waaye nag ay ñi nga xamante ni nag ay booyam lañu di nag Alioune Ndoye nekk tête de liste bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci législative yi département bu Ndakaaru. Barthélémy Dias féete ca wet ga ca coalition Yewwi Askan Wi ci bile campagne. Daanaka nag enjeu la Dakar ci nag bile scrutin local, ci nag yile élection. Daanaka nag bataille bi Dakar dina tàng lool, ndax nag ñëpp bokk na ci résultat yi nga xam ne moom la ñuy xaar ci diggante Yewwi Askan Wi, Benn Bokk Yaakaar. Waaye nag bataille ba itam ci nag ñaari figures yi incarné bile course capitale, ñaari personnalité yoo xamante ni benn point commun lañ am, mooy ñoom ñëpp ay nag boy Dakar lañ, comme niñ koy waxee. Te nag daal di nañuy nag màggee ci diwaanu Ndakaaru, ca nag ñu bëri itam ñoom ñaar ca quartier bu Plateau fa la ñu daal di nag mbapate. Cheminé nañu itam daanaka lu yàgg ca Parti socialiste laata Barth di rompre li nga xamante ni moom mooy nag collaboration ba, ndax la mu doon reproché ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng, moom patron bu PS woon, muy daal di am benn socialisme de caserne, mooy di daal di animé nag beneen parti ca camp présidentiel ba. Ousmane Tanor Dieng daanaka bokk ci mentor yi nga xamante ni nag kenn dootu leen naatable ci wàllum politique ci Sénégal, malgré li nga xam ne moom mooy rupture bi ñu daal di gis Barth, ñi nga xamante ni jeunesse socialiste yi le ca eeru Tanor Dieng. Bokk na ci nag daanaka nag point commun certes, waaye nag trajectoire yoo xam ne bokkul ak ay personnalités yoo xam ne bokkul, ndax Barth, actuel maire bu Dakar, moom mi nag daanaka koo xamante ne nag ku bouillant la, impétueux, tempétueux, maanaam ku bëri xadar la, ndax nag mel na ni si ay manifestation dafay wane boppam ci nag koo xamante ni nag daanaka itam làmmiñam itam rëy na lool, te itam bëgg na clash, bëgg na confrontation, bëgg na itam wàllum discours politique yu salé. Waaye nag Alioune Ndoye moom benn style praticien la, mooy orateur, maanaam koo xam ne làmmiñ ba neex na, nekk koo xamante ni itam du saaga, du xaste, du yuuxu, te itam am na ay formule am itam yu mu am ngir daal di nag sànni xeer ci nag nit ku calme la itam, bëggul bruit lool, style boo xam ne itam bu particulier la. Lépp nag ci match bi ci capitale bi. Désormais ñaari anciens frères socialistes yi le di croiser wu régulièrement ci ay conseils municipaux bu ville bu Ndakaaru, ndax moom Alioune Ndoye mooy maire bu Dakar Plateau, engagé wu ci benn lutte boo xamante ni nag soo moytuwul nag yi les législatives, ku ci nekk dana wane boppam, te ku ci nekk itam dina wane ne man itam booy Dakar la, te ca Parti socialiste itam fa la ñu daal di nag baaxoo. Ñoom ñiile ñu daal di nag xaarandi, ndax bile campagne dina laa di tàng lool ci seen diggé.
Ëpp ak ñi naan pepe kale reefaan pép, dama koy dagg foofu ak DKR 221. Ku bëgg am lu leer ak yu bees tàkk, aboneel ci DKR 221, ma fekk la faag 221 dooleel la ko ci. Dama ne sama gaay yaa xam koor gi, tabaski bi, actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb, maa koy génne teg ko ci taabalu DKR 221, di ko tas benn par benn, naan 2 2 1, boo ko boolee mu jox la 221. Pare leen, man waaju baax maa ngi foofu. Yéen célibataire yi tey ngeen dee, marié yi am ngeen lu ma leen xamal, xam ngeen li ma leen wax. DKR 221, abonné.